Wa sallama taslima. Mbokki jullit yi, ñoo ngi leen di nuyu ci ndigalal Sëriñ Ismaahila Diouf Noorullah fii ci Daaru Salaam, Kër Madiop Séeréer. Nee na mu ngi siyaare ñëpp, di nuyu ñëpp, di ñaanal ñëpp fan bu gudd ànd ko ak wér. Di jiital ci nuyom bi xalifatul xaam di Sëriñ Muntaxa Mbàkke, mu yàgg fi lool te ànd ak wér, ak mbooleem ahlu Mbàkke ñëpp, góor ak jigéen, mag ak ndaw. Mu ngi leen di ñaanal bu baax te ngeen ñaanal ko moom itam fan bu gudd ak wér. Mbokki jullit yi, bu ngeen gisee lii, wooteeg islaam la, woote lislaam ba nga xam ne saay su ne rek jullit war naa jàpp bés woote ci diini islaam, waxtaane ci lislaam. Waaye woote bi di woote islaam boo xam ne mu ngi ko tuddee wa axtasimoo bi xablillahi jamian wala tafaraqoo, moom la tuddee woote bi. Woote bi boole ci nag place bii ñu nekk di daara alquran, ñu liggéey ko ba mu pare, mu boole ci conférence ak ubbite bi. Looloo tax ba ñu koy waajale ni ko diini islam di waajale fu ne. Kon nag mbokki jullit yi, loolu mooy woote bi. Bu ngeen gisee image bi, fu ko waay gisee rek, ñaanal sëñ bi mu yàgg fi lool te ànd ak wér.
Bismillaahi, noo ngi fas yéene jéem nettali leen fasin ba jaar ñépp di ko yéem. Lépp lu fa xew dinañ ko jéem a tënk ci téere bi ngir ñépp mën koo jàng. Téere bi nag sëriñ bi moo ko bindlu ngir képp kuy jullit nga mën koo teewlu. Sëriñ bi nee na xasida ak jaawartu lay tënk téere bi le ngir malaktu. Sëriñ bi nee na Seex Bamba ko feeñu dal di ko may xasidatu jaawartu. Seex Isma nee na mbootu bismillaahi moom la ko Yàlla may du nar billaahi. Sëriñ Tuubaa moo njëkk a wax faaraxtu bi bismillaahi, teg ca it laa santu. Nee na taxaw na ak yonent ci bismillah, te xali ko Ibliisa it ci basmala. Seex Isma nee na bismillaahi lay fale lépp lu ko soob, waaye ca mboot ma lay fole. Bur ba fa daa may mboot ya gaayu njëkk ya, moo fi maaj ñi mujj ya mboot yi nebbu ya. Boo ko wedee demal ba xool masaalik, amaana sax nga mujj doon ab saalik. Wala tuxassis fadla rabbin xad ala bi si taqaddumin faqad fatajala is rubbama uri fatam muwaxxara maa xaaba xamman qablahu wa asura faltallu qad yabdu amaamal wabli wal fadlu lil waabili laa li talli fala tanaasa xiina nasmi kasdari naza hadisi ummati kalmatari. Lii ma wax waa ji ko sikki sakka yaral hadis ba doo ci sikki sakka. Kon Yàlla mi kun moo joxaat sëriñ bi kun muy def di dindi lu ko soob ci baatu kun. Cheikh Fallou moo daa wax ne buur tawal mu taw. Cheikh Isma doon na ko di wax tawal mu taw. Alhamdulillahi, nu sant rabbu julli ci xayril xalqi ngeen ci ñépp. Nu sant Cheikhina Muhammadul Xadim moom mi sëriñ bi jox léppam wóor na Xadim. At mi la ren nu wax ne mooy 2020, amoon na mbir bu dugg ci réew yi lembe. Nu dem ba naa mbir mi la dugg na Sénégal, te booba fekk nu am jàmbaar ci Sénégal. Jàmbaar ga nag alarba lan ko feeñu. Sëriñ bi ne Jibrilu moo ko feeñu. Jibril ma daa ñëw di wax ak yonent ya, ba tey moo ngi ñëw di wax ak ñin fi yónni. Boo ko wedee xoolal wa ma arsalna ba ci lisaanu xawmihi mokkal na. Sëriñ bi nag ñëw na di lakk séeréer ngir ne lisaanu xawmihim day séeréer. Sëriñ bi ne rasulillahi wax naak moom ci lakku séeréer te sëriñ bi xam ko moom. Yawmal xamis 15 ci weeru mars, gaa yëpp teew ci Poroxaan ngir bañ a mars. Ca ngoon nga nag média yi teew nuy wax ne kàddug sëriñ bi rek la ñuy xaar fi mu ne. Sëriñ bi wax leen la ko Jibrilu waxoon ci xasida ak rabbi bi ma la ko waxoon. Rabbi bi ma yasra ko jàng limuk juróom-ñaar mbir ma doo ci bokk. Ba mu guddee mu dem ba ñeenti asamaan, talal loxoom ya ca boroomam di ko ñaan. Boroom bi naa ko boo demee saxel na dal, jox ko yaqiin bu wér ne lee du leen dal. Sëriñ bi nekk ca Poroxaan bu altine 9 fan ci weeru mars mu kontine moom dafa julli takkusaan rek jaaju.
Jaar ca barab ba def siyaar rek jaaju. Mu nekk ci yoon buy waaj a dugg fa Kawlax, mu wàcc otoom joxe timis jàll Kawlax. Jal ñu dal di kontine ba àgg fa Naawel, julee fa gee, siyaar barab ba Naawel. Bam bàyyi ko Naawel la wey Ndakaaru, guddee na lool keroog duggam Ndakaaru. Sëriñ bi nee na la taxoon mu jóg di dem moo di wax ak njiit yi ba coowu mbas mi dem. Ndabam demee woo njiit yi wuyu si wunu, xamuñ ne moom daa yore ñaan ngir sowenu. Walaahi bir na leen ni tànk politique taxul mu jóg, sëriñ bi rus naa politique. Diir bi sëriñ bi nekk foofu Kër Masaar day bari mbooloo ba mu yem waa Kër Masaar. Saabu mosaana toog ba mbooloom wër ko, day wax ne fay leen téléphone yi teg ko, ngir bañ ñu yóbbu ay waxam jaxase ko, te fekk na moom waxam lu leer la, xam na ko. Sëriñ bi ne, sëriñ bi wax leen na seen xel yépp di dal, bir na ne képp kuy murit lii du la dal. Daldi ne leen bu leen ci tiit, bu leen ragal, Seex Isma Juuf waayam du tiit mbaa mu ragal. Bam fa jógee Ibrahima jël foo yut ko ngir ne digle, ngir ne nu digle kër yépp taf ko. Sëriñ bi wax ne bul ko taf ci saa kër, man foo Yàlla doy na sekk ci sama kër. Kër googa nag sëriñ bi ne tuddee na ko Tuubaa Belel, boroom Belel seere na ko. Seere ba waral màggal Daaru Salaam, Seex Abdulaat moo njëkk a may sëñ bi salaam. Mu jóge foofu alxames ginnaaw gi 19 mars la ñibbisee. Sëriñ bi wàcc Jurbel fanaan bu bis set, mbooloo ma ñëw def di def siyaar mu wax lu set. Gaaye dañoo jàppoon ne dun nuyoo loxo. Sëriñ bi naan gisul lu tax du jël loxo. Sëriñ bi wax leen rafet leen jortu, jàmm rek moo fi xew bu kenn di jortu. Bam dalalee Jurbel la way Daar Rahmaan, waa daaru bég ci moom di sant Rahmaan. Li tax mu tuddee dëkk ba nag Daar Rahmaan, Seex Abdu moo fa mos a jaar def kéemaan. Sëriñ bi toog daaru defal leen fak ñaan, ñaan gan ca mbootu bismillaahi la ko ñaan. Nee na keroog Alhaaji Moodu Fay la woo, naa ko fi ñëw nga jox ko ñaan bu jëfoo góor ñeenti yoon mu naan ci dal di selmu, waaye jigéen par ñett lay naan selmu. Mu dal di wax Alhaaji naa jumaa ji bul nangu mukk ñu tëj ko ngir seen wax ji. Ci samedi booba lañu feeñu sin bi. Sëriñ bi ne Seex Fallu moo ko feeñu, wax ko ne sunu waxante woon ak yow mi Kazu Rajab duñ ko tëj ngir ndax mbir mi, waaye nanuy wax sama tur Sëriñ Fallu limik juróom-ñaar seen toog yi noppalu. Sëriñ bi xëy bisub dimanche jëm janatu, màggal fa bis ba ca këram ba jannatu. Te dem na it ci xalifaam Sëriñ Abo, Seex Fallu lum ko wax mu wax ko Seex Abo. Mu naan ko xiskay nun de loonu wax ci moom dinan ko gëm, xam na ne xumpa woo fa moom. Demoon na it ca kër Seex Moodu Habib, yóbbaale ñaan jox ko Seex Moodu Habib. Sëriñ bi naa ko bul xalaat ci lii dara. Mu naan ko xiskay weddi wuñ ci yow dara. Bu bàyyi ko foofu demaat fa jannatu fil yawmi jumhati la bawoo jannatu. Fanaan xaafiya ca kër Sëriñ Xaadim. Samedi la jàpp yoon ngir liggéeyal Xaadim. Bam ba bam bam bi mu ko waxee seexam bu mag ba jox na ko 3 ci million, seex ba sax de xeeb na ko. Sëriñ bi ñaan lépp lu nu am ci yoon wi mu bokk ak ñoom, ñoom ñi jëf ci yoon wi. Sëriñ bi jóg ci ndigalu boroomam ngir jëmmi lislaam kese ak boroomam. Jamono boobu kum fekkoon sax ci tukki yaa ngi xalaat noo ñibbisee sax bu tekki. Kenn ñemewul génn këram dene ne day tukki, sàkkantu maag jëm ci reso jéema jéggi. Sëriñ bi jóg ànd ak fitam ak njàmbaar, di am ndigal te am ndigal ci Seyxina muy jàmbaar. Samedi di 2 fan aw baraxlu di am tasin atum julit mi aslu 20 fan yu teg juróom ñaar la nekkoon ci weeru mars bi bàdda asri la nekkoon. Mu jóg départ ànd ak juróom ñaar ci otoom, ñu nekk ci yoon bu kenn duggul ci biir otoom. Ñu dem romb Kolobaan ba Saajo, tak der ya dal di leen xareete Saajo. Ñu laaj ko foo jëm, mu ne leen saa daara, mu nekk Gasaan di sanc wu njëkk ciy daaraam. Sëriñ bi nag tuddee ko Tuubaa Baxdaad, ndax guddi lan ko wax tuddee ko Baxdaad. Tak der ya sax am ci ku naa ko man mii de taalibe laa ci Sëriñ Seex Ndigal laa bokk de. Sëriñ bi ñaanal leen départ bu taltal, mu daldi wàcc Joxe timis nu daal di taal, nu nekk ci yoon bu dal di àgg fa Bagdad, julee fa gee ca daara jooja Bagdad, altine 4 fan ci weeru Saabaan 30.